Ma sa am yaayam la ko yóbbul, macha Allah, vraiment.
Ndiolé moo absenté ci scène bi wala da nga jël recul wala da ngay préparé album? Lan moo xew ba gisatuñ Ndiolé?
Waaw, am na lu may préparé, waaye dañu nekkoon ci koor nag, ñu ngi door a wari. Waaw, nekkuma fi woon nag, tukki woon naa. Waaw, tukki woon naa. Xam nga léeg-léeg Ndiolé moomul boppam. Waaw, léeg-léeg nga dem ñëwaat.
Xam Ndiolé Tall, xam ko ci jóge ci scène Sidi, dem ci bu Waly, dem bu Youssou Ndour. Loolu sénégalais yi namm nañu ko. Ndiolé, da nga bàyyi loolu parce que da nga ci daan dégg ay critiques, wala yow yaa dematul rek?
Non, man foo seen boo ma gis dañu ma woo. Seen buñ ma woowul du ma fa dem. Waaw, bariwul daal. Seen buñ ma woowul ma dem fa, ah, bariwul de. Léeg-léeg nag nga bëgg a yëg-yëg sa bopp, seq ak nit dara, nga sentir ko, dem baali ko. Waaye man seen yi may dem te woowuñu ma bariwul de.
Ñi la namm ci seen Waly, est-ce que mën nañ la xaar le 20 Guinée? Parce que daan nañ la gis ci seen Waly yi, même bu daan génn sax da nga daan dem, te Waly mi ngi wàcc dem Guinée le 20. Est-ce que mën nañ fa gis Ndiolé Tall?
Waly dem na nii Guinée. Waaw, non, maa ngi seet, maa ngi seet. Mën na am samedi ñu gis ma fa, mën na am tamit bu fekkee mënta nekk, mënta nekk. Waaye Waly fu mu dem maa nga fa. Man sama rakk la, sama doom la. Ca fa ma tegoon ba tey fa la ma teg. Fu mu dem maa ngi ci wetam. Ah, ku nekk gëm sa bopp rek. Waaw, ñooñu loolu gëm na ñoo, loolu neex na leen. Waaw. Waaw.
Single bi waaj a génn la wala da nga koo defoon rek?
Single bi waaj a génn la, ma dagg ko dugal ko pour fan si bëggee am lu ñu xaw a grignoter tuuti rek, moo tax ma jox leen ko noonu, waaw.
Dem nañ ba léegi am na ñu koy dàkkal te ñoom ñooy moom taasu bi léegi. Te bu njëkk boo waxee taasu rek sa xel di dem ci Ndiolé. Single bu mu génne woon day def it, lu mu génne xale yi jël ko di ko sinap, di ko challenge. Mais gis nañ fan yi nga xaw a jël recul ba yeneen nit ñëw nañ di ko nangu ci yow. Loolu aussi, est-ce que yaa ngi ciy jàng ak sa staff?
Nangu nga wax de, nangu. Non, xale yi samay rakk lañ, ñenn ñi samay frère lañ, te aar day nef, loolu aayul. Ñun boo jëlee lépp dukku dukku xel la, yomb yomb xel la, mais mele say waaja. Ku ci nekk ci li nga nekk, maa ngi lay ñaanal, yal na la ci Yàlla defal jàmm. Waaye pour ñu jël ko ci Ndiolé, àddina jafe de. Maa ngi jéem de, maa ngi góorgóorlu, waaye nag aar kenn du ko ñedd tamit. Am na âge booy toll di nga bàyyi xale yi dawal, waaye du heure bii nag moom, nekkagul heure bii.
Def nga featuring ak si Wally ak Pape Diouf, def nga artistes yu bëri, mais man bëgg naa nga def featuring ak Viviane ak Sidi Diop. Est-ce que yaa ngi ciy xalaat?
Viviane.
Sidi Diop, surtout Sidi Diop.
Non, dafa am koo tudd Viviane. Yow jinne nga de, yow jinne nga de. Waaw, Yàlla baax na.
Am na ngeen waaj.
Non, dama ne Yàlla baax na.
Yaa ngi ñu def fi kas-kas bu toj.
Mais après kas-kas
amul suite quoi.
Xam nga moom boo gisee mu may tooñ noonu, Pape sama càmmiñ la. Dem ba ñing ak jogomaay waali mi ci mbaaleen ma ñing ma reere mboor. Sama càmmiñ la, sama xarit la. Waaw, bokk na ci ñi nga xam ne génne nañu Ndiolé. Kooku mënul ma koo wax dara. Keneen ku dul Pape sax, man du ma, man tàmmu ma xarab nit ndax yarewuñu ma noonu.
Est-ce que du bëf bi ngay bëf ci kaw seeni concurrent am moo tax moo peut-être? Waaw, parce que da nga dem di bëf ci yeneen seen yoo xam ne ñooñu ay concurrent am lañ, Wally wala Youssou Ndour. Est-ce que loolu la lay mere?
Waaw, yow da nga bëgg a am émission wala? Waaw, baax na, doy na.
Est-ce que Pape mere wu la?
Pape Diouf.
Dañuy def kas-kas mu toj réew mi, nga arrêté dem soirée dem soirée Wally.
Waaw, yëguma ko kon.
Single bi mu njëkk a def, Pape Diouf la ko def. Waaw, Pape Diouf doomu ndeyam la.
Waaw.
Am na lu xew de.
Non, barke Sëñ Fall, dara xew. Bàyyi leen loolu waay. Non, Pape Diouf, yow Pape ndaanaan la, sama xarit la. Man artiste yëpp samay xarit lañ, waaye dafa fekk nag ñi ngay gën a liggéeyal doo leen booleeg dara. Ku mel ni sama baay Youssou Ndour ak Maria Sin may sa biige, ah, duma leen boole kenn. Sama xol la, samay xol la.
Dañu gis li muy wax nii ci maar, noonu nga meloon ak Pape Diouf bu njëkk.
Waaw, xam nga liggéey.
Noonu nga meloon ak Pape.
Waaw, léegi liggéey, xam nga pare saay di nga liggéey ak nit ba Yàlla dogal gisatoo fa sa bopp, wala moom tamit xëy na mënatu la dem. Waaw, mais séparé wu bu rafet moo gën séparé boo xam ne da ngeen di ŋàññante. Pape sama càmmiñ la, liggéey na ma ak moom bi Yàlla dogalee liggéey ba arrêté, fu ma ko fekk sama càmmiñ rek lay doon, te fu ma ko fekk mu teral ma. Yàlla na jàmmam yàgg. Waaw, maa leen gën a kontaan. Nii rek ngeen di def di jaxase. Kenn du yéen.
Fatou Waré, sama relation ak moom, Sénégal njaay yëpp xam nañ ko. Sama mag la, sama conseillère la, sama xarit la. Mën naa ne bis bii bokk naa ci ni mu ko njëkk a waxante, mu bëgg ma nag ba àddina yëpp xam ko. Moo tax ñu def suñu oto si balaa yi rek woote jàmm ñoo toog.
Yéen ñaar yéen a bokk métier bi, mën naa ni sax peut-être ay concurrent ngeen. Naka ngay dundee ak moom ci métier showbiz, donte moom xaw na absenté si kaw seen bi?
Duñu ay concurrent ndax Fatou Waré daf ma yar. Fu muy dem yóbbaale ma, ma nekk ci wetam. Kon kooku du sama ko, sama maître la. Lu bari la ko def ci man, sama référence la.
Naka gisee fecc Fatou Waré? Moom fecc day wàcc, day fecc seen wàcc uteeg xale yi léegi dañuy créer buzz sur scène ngir nit ñi xam leen. Fatou Waré tey, ban témoignage nga def si moom ci métier bi?
Buzz baaxul. Fatou Waré dafa doon fecckat boo xam te ne daf fee nekk mën li muy def pire. Soo mënee li ngay def doo soxla buzz, buzz moo lay wër. Doo wëri buzz, buzz moo lay wër. Koo koy Fatou Waré.
Ndeye Yirim, gëj nañ laa dégg de.
Maa ngi fi man mii.
Fan yi xale yi ñu ngi lay bëgg a éliminer.
Laa ilaaha illallaah, xale bu tuuti tuuti bi ngay waxal nii, xale bu tuuti tuuti bi ngay waxal nii.
Ay Awa Banaya dañuy dégg, ay Ndeye Ndiaye Banaya. Lan moo tax ngeen jël fecc bi bàyyee koog famille Banaya te yéen ay fecc kan ngeen?
Laay, fecc bi bàyyiwuñu ko kenn. Fecc bi kenn moomu ko, bàyyiwuñu ko kenn. Xanaa doo leen xool nag, doo leen cataracte léegi.
Ñoom ñëpp leen coow quoi.
Non, fi mu nekk nii moom ñëpp am coow, macha Allah. Man nii ñang waaw, ba tey jërëjëf.
Ah, fay. Yéen a fay wala?
Non, maa ngi buntu kër Mbaye Gueye Faye. Maa ngi ba kër Mbaye Gueye Faye, man doole ma dugal.
Tey kañ ngay feccal yow si fecc si woykat yi? Parce que man daanaa la gis si Momo Dieng, yenn saa yi ma gis la nga bëf ci kaw seenu Sidi Diop. Mais man dama jàpp ni ku mel ni yow, fecckat bu mag mel ni yow, war nga mën a nekk si ginnaaw benn ndaanaan di ko feccal.
Waaw, man ku ma xam-xam ne maa ngi fecc, maa ngi ci ginnaaw Tarba Mbaye, maa ngi ci ginnaaw Bass.
Yàlla moo ko def.
Ma ne ku ma xam man maa ngi ci groupe Bass di ko feccal, nekk ci groupe Tarba di ko feccal.
Man bàyyi lu démb la.
Mais ñeneen ñi ku ma soxla dama lay feccal Youssou Ndour ba ci suuf. Maa ngi feccal Youssou Ndour ba ci suuf, macha Allah.
Alors tey jii métier bi ngeen nekk dafa xaw a rude, métier la boo xam ne critique yi dafay bëri. Ku ci dugg di sëy rek dañ lay commencé di la yedd wala ñuy am lu ñuy teg sa kaw. Tey jii lan ngay conseillé wala lan ngay yeddee ki nga xam ne wala nga koy yebee sa xarit Fatou Waré, donte si métier bi la nekk, tey mi ngi sëy, comme yaa ngi si métier bi da ngay dégg lu bari, donc tey lan nga ko doon conseillé?
Fatou Waré, man du ma ko conseillé, dama koy ñaanal parce que xam naa ki mu doon. Bu dee fulla mi ngi ci moom, bu dee fayda mi ngi ci moom ba mu mat sëkk. Moom bu ñuy wax sax yenn fecckat yi, yenn yi moom dañ ko ciy génne. Donc du ma ko yedd, dama koy ñaanal sëyam bi barkeel ba mu am ci ay njaboot yu barkeel.
Après Fatou Waré, Ndeye Yirim.
Ah waaw, mën nañoo xaar lu ne de fu mu ne nii.
Kañ la loolu?
Comme fecc ke yàlla na ginnaawam tàng rek, ñun ñëpp ñu dem rek. Ko yàlla na ginnaawam tàng, ñun ñëpp ñu dem rek.
Est-ce que doo lancer message waa ji mi ngi lay seetaan?
Bu ma leen ma dugal ban waa kenn newu fi. Eh Kaja Diop dëgg la.
Lancé ko rek, mi ngi lay seetaan.
Oui, ma dama bëgg nga jóg yow. Damay fecc, jógal. Ma ne nga jóg, kenn newul.